Leçon numéro 44, Masalikul Jinaan. Wala tuxatti mënula muur adëhëra diirab jamono zulmatu ramat lëndëmi wànnent fii ay ni ahsa ci bëti ku yor feebaru bempeñ daw a leylin badriyat leer ak weer wu am 14 guddi. Sëriñ Tuuba nee na képp koo xam ne day bañ aka diingat aka weddi xam-xamu tasawuf ak jëfe tasawuf, na xam ne leer gu am ci weer 15 guddi na weer way leere. Nit koo xam ne daa am wànnent ci ay gëtam te gët ya boole ca am feebaru bempeñ, mooy feebar yooyu nga xam ne ci say bët boo ko amee doo mën a gis guddi, nga wànnent boole ca lëndëm ga ca bët yooyee mënuta muur leer ak weer wu am 14 guddi. Loola ñay dingat tasawuf la koy tontu, ndax la tasawuf ànd ak yiwu Yàlla loo ko kontar kontar, moom xam-xamu tasawuf mu nekk fi rekk ànd ak ngërëmal Yàlla tey jural ab jaam ajjana. Wasaaxatul miidaani yaatu goo xam ne yaatu na ko am lef, laa yux fiihaa mënula làq yaatoog lef, yibba u namletin bañ gog aw xorondom man koy bañ sulookan fiihaa ci jaar ca yoon woowee di lef ma. Am lef mooy xàll wu yaatu, ab sareet bu ci jaaree jàll, bu ca wota jaaree jàll, bu ca camion jaaree jàll. Bu aw xorondom ne xajuma ci yoon wi, du tee yoon wa ne fa ne yang rek, lu ëpp xorondom bu ñëwee jàll. Kon xorondom wa bañ ne du jaar ca yoon wa ndax xaju ca, sikk sa ca moom la ne, waaye yu ko ëpp ngay jaar ca yoon wa di jàll. Tasawuf noonu la mel, ña koy diingat ak di ko kontar ak di kontar nitu tasawuf, du tee tasawuf nekk fi rek. Wali wu ci jaar, jullit bu ca jaar am ngërëmal Yàlla dugg àjjana, ka koy kontar dugg sawara. Yal nañ ci Yàlla musal. Sëriñ Tuuba nee na kallaa hóop wala yu danisu mënula tilimal maa la nga xam ne taxarra laab na xawlu sawi dëna si waxi ñay woroom ak tilim, maa taxara nekk fa naan lii laabut, du tee la laaba nga laab, la sell nga sell, te bët bu set muy gën a laab di gën a sell. Noonu la xam-xamu tasawuf mel ak jëfe tasawuf par rapport ak ña koy kontar ak a sikkal. Du tee waxtu wu nekk jëfe tasawuf nekk fi di jur ngërëmal Yàlla di jur ajjana, xam-xamu tasawuf nekk fi di jur ngërëmal Yàlla ak di jur ajjana. Sëriñ Tuuba nee na walay sa yux fidu mënula suufeel uloowal askiya koweek way ñaw ya, asadu sil ilmi ki ñaan ak woroom xam-xam ya, wa jaxalul aqbiya ak riir ak way bew ya. Mu ne kiñaan yay bàyyi ko ca lenn ca woroom xam-xam ya mënduwul, ak riir ak bew gay bàyyi ko ca way réer ya, yaari sikk yooyu mënuñoo suufeel koweek way ñaw ya. Sëriñ Tuuba nee na yaa xajaban yéem naa kayfa yu zammu nan lees di ŋàññe ilmu xam-xam boo xam ne mahrifatun ak ràññee bii nekk na ca xam-xam ba, li habdin ñeel ab jaam xun mun ak màng goo xam ne da cay mànge mbooleem xeeti ngërëmi Yàlla ya Ak mboolem xeeti yiw ya. Mooy xam-xam buy joxe yooyu aw yiw ak ngërëmal Yàlla ak dem ajjana. Moo xam-xam boobu ana nan lees koy ŋàññe? Aw kayfa yax taqiru, mbaa ana nan lees di xeebe, wala nan lay xeebe sol aqli kay boroomam xel. Uloom xam-xam boo xam ne mabdaahuha ak tàmbaleem zohdon ak dëddu àddina la, waxiibuha te ak mujam nahim xéewali Yàlla la, te xéewali sunu boroom ma nga dem ba àjjana. Mu ne ana xam-xam boobu naka lees koy xeebe? Aw kayfa tunkaru, mbaa sax nan lees di weddee uloomun xam-xam boo xam ne sabatat sax na te waxad te da manad xam-xam boobee làmboona sax na ahlil xayri mbiri mbooleem gaayu yiw ya. Ana xam-xam boo xam ne léppam làmboona mbiru gaayu yiw ya, nan lees di weddee xam-xam booba? Te xam-xam booba te dammanat làmboona xisaalal anbiyaai jikkoy yonent ya, wa saalihil xalqi ak jikkoy gaayu baax ya, wal awliyaai ak jikkoy waliyu ya. Moo ana xam-xam booba nan les koy weddee? Xanaa nara alku rek. Wa kullu man képp koo xam ne ya doomu ma ngay saxoo saa inkaari di boroom ak weddi bihi xam-xamu tasawuf ak jëfe tasawuf ma daa dahri giir ak ndundam bila is di jaari te jajjuwul dellu ginnaaw tuub bàkkaaram yooyee, fa innahu naka kooka yamootu nar naa faatu bil israari ànd ak noor ci bakkaar alal kabairi tayit ca bakkaar yu mag ya lay noor faatu ca bi adlil baari ci mandoog sunu boroom, ndax moo bañ lu baax. Ki bañ lu baax nag ma ngay noor ci bakkaar, te bu faatoo dana faatuwaale noor ci bakkaar yu mag ya. Yal nenu ci Yàlla musal. Nit ku baax day bëgg lu baax, bëgg ku baax, bëgg fu baax, bëgg nu baax. Mu ne kookee bañ yooya nag dana faatu yóbbaale bakkaar yu mag ci maandoog sunu boroom, bila musaahabatil irfaani ci ludul mu ànd ak xam ne ma ngay nuur ci bàkkaar bu koy yóbbu sawara, bihaa ca bon gamu won ginnaaw tasawuf. Nasa yaxal na yaxab mbind moomu nag bisaaka muy loolu ma la doon leeral nga di ko dégg. Sayxunaa sunu sëriñ ba fantabihaa na nga yeewu, fa tallixan na nga jàng wax jooju nag junnatal muriidi ci téere bu ñuy woowe junnatal muriid, li xaw si naa ñeel aji xettali sunu ja, muy kay boroom xam-xam bu mag bay bind téere xam-xam yu mag ya, alxalifati ñu gën koo miin ci imaamul xalifati ar-rasidi kay aji jub tey joxoñ fépp foo xam ne ko fa teg sa tànk am ngërëmal Yàlla, moom imaamul xalifa. Alayhi rilwaanul ilaahi, yal na Yàlla wàcce ca jëmmam ja ngërëmal sunu boroom albaari, sunu boroom moomee nga xam ne mooy aji bind ja jaam ña. Wa kullu muslihin ak jépp aji defare juy defar ab jullit ba mel ne Yàlla bëgg, minal axyaari te bokk ca tànneef ya, yal na leen Yàlla gërëm, amiin. Suma istiqaaqu kilmati tasawufi, topp nag fa mu jóge, maanaam fa mu xare baatab tasawuf, fa mu bàyyi ko, muxtalafun woroom xam-xam ya wuute nañu ca fii ci jëmmi baatab tasawuf fa mu jóge, bi aw xaali ci ay wax yoo xam ne tafi dinaa ko dikk ci téere bi, kii ñii ne nañu fee la jóge, ñii na fee la jóge. Waaye yow miy jàng xam-xam jàppal ne baatab tasawuf daal mooy melokaan woo xam ne ku na mel am ngërëmal Yàlla, jubóog sa boroom, dem àjjana ëllëg. Loolu mooy melokaanu tasawuf. Yal nañ ci Yàlla xiir te melal nu noona ba nu mel ne Yàlla bëgg.
Nu dem àjjana, yal na nu ko Yàlla yombalal.